Wa sunnanuha, sunnaay julli, liqaamatu, liqaam moo ca jiitu. Wa suuratu lati baxdal faatihati, ak saar wa ngay jàng ginnaaw faatiha, sunna la. Wal xiyaamu lahaa, ak taxawaay ba nga taxaw jàng saar wa, sunna la. Wa sirru fi ma yusarru fiihi, ak yelu muy jàng ndànk waxtu wa nga ko waree def ca bërëb ya nga ko war a defe, jëfe ko noonu, sunna la. Wal jahru fi ma yujharu fiihi, ak biral muy jàng ca kaw ca bërëb yañ war a jàng ca kaw, nga jàng ca kaw, sunna la. Wa sami allahu liman hamidahu, ak wax sami allahu liman hamidahu boo yëkkati ko tukkee ci rukkoo ba taxaw jon, nga wax ko, sunna la ca julli. Wa kullu takbiratin, ak bépp allahu akbar bu nekk ca julli, sunnatun, sunna la. Ilaal ula, lu dul allahu akbar janga jëkka wax duggee ko ca julli ga, booba rek mooy farata. Waaye yeneen allahu akbar yi nekk ci julli yépp ay sunna lañu. Wa tasahudaani, ak yaari taaya ya, ay sunna lañu ca julli. Wal juloosu lahuma, ak ñaari jataay ya nga toog di ko def, muy jataayu taaya bu jëkk ak jataayu taaya bu mujj, ay sunna lañu. Wa taqdiimul faatihati ala suurati, jëkka jàng faatiha dooga jàng saar wa, sunna la fii ci Laxdari. Wa taslimatu saaniyatu, ak wax sërmalab ñaareel. Wa saalisatu, ak wax sëlmalab ñetteel. Lil maamuumi, loolu nag kañu jiite moo ko war a jëf. Sëlmal bu jëkk ba mooy sëlmalab yiwiku, mooy ba ngay sànni sa xarkanam mu jëm ca sa mbagg. Sëlmalab ñaareel ba mooy ba nga sëlmal jëmale ci sa imaam, junj sa bopp mu jëm ci sa imaam. Sëlmalab ñetteel ba nag mooy ba nga sëlmal junj sa bopp mu jëm ca sa wet ak càmmoñ, muy ka nga bokkal julli ga. Yooyu ñaari sëlmal yu mujj yi, ki ñu jiite moo koy def, ndax ka jiite imaam newul ca kanamam, ka jiite kenn newul ci wet ak càmmoñam. Moo tax ñaari sëlmal yooyu, benn ba ña nga junj jëmale bopp ba ca imaam ja, benn ba ña nga junj jëmale bopp ba ca wet ak càmmoñ. Sëlmal bu jëkk ba moom junjoon na bopp ba jëmale ko ca wet ak ndijoor. Noonu la. Moo tax ñaari sëlmal yu mujj yooyu, lil maamuumi, kañu jiite moo ko war a def. Wal jahru, biral, bi taslimati, ca booy sëlmal nga wax ko ca kaw, bokk na ca sunna ya. Jëmmi biral ba nag waajibati, aji war la, wax ko ca kaw ba ñépp dégg ko. Wasalaatu ala rasulillahi, ak julli ga ngay julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bokk na ca sunnaay julli. Sallallahu alayhi wa sallama, yal na ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm. Wa sujoodu alal anfi, ak booy sujoot sa bakkan tegu ci suuf, sëb jë tegu ci suuf, wal kafayni, sa yaari teng tegu ca suuf, dëpp ca suuf, warug ba tey ni sa yaari bëti oom samp ca suuf, wa atrafil xaddamayni, sa cati waaram Samp ca suuf. Yooyu yépp dañoo bokk ca sunnay julli, waaye loolu yépp danga koy pakete mu doon benn sunna. Wa suturatu ak bantab sutura li xayri maamuumi ci koo xam ne kenn jiitewu ko. Nga ne luy bantab sutura mooy looy teg fi sa kanam ba ku nara jaar fi sa kanam jaar ca ginnaaw loola jàll. Mu ne bantab sutura nag ka nga xam ne moo jiite moo koy teg fa kanamam, mbaa bu la kenn jiitewul nga teg ko fa sa kanam. Moom bantab sutura wa aqaluha xilaasu rumhin, la ca gën a néew na tol ni ab xeej mbaa na tol ni aw yat ab dijaay. Wa toolu siraahin na am guddaayab xasab. Taahirin na doon lu laab. Saabitin na sax fa mu nekk bañ fa yëngutu. Xayri musawwisin bu mu doon loo xam ne day jax-jaxal jullikat bi ndax rafet lool ba ay bëtam di ca dem bam xelam di génn julli ga, mbaa mu ñaaw lool bay fëkk xelam kiy julli ndax ñaawaay ba. Na doon lu laab moom banteb sutura. Bang bu romb ab xasab ci guddaay mën na ko, ab sees mën na ko, garab mën na ko, miir sax mën na ko, ab bâtiment sax ci sa kanam ba dara dox fa sa kanam booy julli mën na ko. Na doon loo xam ne daal boo ko tegee fa sa kanam di julli mbaa nga ne ca ginnaawam di julli, kenn mënta dox sa digganteeg penku. Wa fadailuha ay ngëneelam moom julli. Raful yadayni mooy yëkkati ga ngay yëkkati sa ñaari loxo indal ihraami fa ngay jëfe kabarab armal. Jëmmi yëkkati loxo googe ba foofee mu tolloog say nopp ngëneel la ca julli. Ngëneel nag mooy li nga xam ne boo ko deful ca julli du tee julli baax, nañ ci bàyyi xel. Kon yaa ngi lim ngëneel yi. Yëkkati ga ngay yëkkati loxo ya nag indal ihraami fa ngay jëfe kabarab armal lay amee, boo ko deful tamit du tee julli baax. Attaatu qabbilaal usnayni na dem nag ba tolloog paxi nopp ya. Wa xawlul maamoomi ak wax ga nga xam ne kañu jiite ma ngi koy wax. Wal fazzi ak kaweet berek julleem wax ga muy wax baatab rabbana walakal hamdu, kañu jiite daf koy wax. Ka nga xam ne moom dong moo jiite moo berek julleem bu ne sami allahu liman hamida ba noppi tamit day wax rabbana walakal hamdu ndànk. Jëmmi wax rabbana walakal hamdu moomu ca julli ngëneel la. Wa taamiinu ak wax amiin baxdal fatihati ginnaaw buñ jàngee fatiha ba pare, moo xam ka beru moo xam ka ñu jiite mu wax amiin, loola ngëneel la ca julli. Lil fazzi ka berek julleem daf koy def ndànk wax ko ndànk, wal maamoomi ka ñu jiite daf koy wax. Waaye nag wax amiin jooju wala yaquluha du ko wax. Al imaamu imaam ja jiite moom du wax loolu ca wala daaliin foofa lay yem. Ña mu jiite wax amiin ñu jëfe ko noonu ngëneel la. Mu ne ilaa fi qiraati sirri lu dul ci njàngam yelu. Bu dee imaam nag njàngam yelu lay jàng, ndànk lay jàng, moom rek mooy wax amiin, ndax buñ eggee ci amiin moom mi jàng ndànk moom dong moo koy xam. Wa tasbiihu fiiru koohi ak sàbbaal ga ñuy sàbbaal sunu borom ca boo jàppee say oom, kàddu yooye nga fay wax ngëneel la. Wa du'a fi sujoodi ak ñaan ga ngay ñaan boo tegee sab jë ca suuf, jëmmi ñaan ga ngëneel la. Wa tatwiilul xiraati ak guddal jàng ga ngay jàng.
Njàngam alxuraan ma fii soppi ca julleeg suba nga guddal saar wa, loolu jëfe ko noonu ngëneel la. Wa suxru taliha, julleeg tisbaar tamit nga jànge ko noonu guddal ko, moom saar wa topp ca faatiha ngëneel la, moom saar ya topp ca faatiha ca ñaari rakka yu jëkk ya, guddal saar yooyee ngëneel la. Wa taxsiruha fil asri, gàttal saar ya ngay jàng tamuy topp ca faatiha ca julleeg tàkkusaan nga gàttal ko ngëneel la. Wal maqribi, nga gàttal ko ca julleeg timis ngëneel la. Wa tawassutuha, nga def leen saar yu digg doomu, maanaam gàttuñu gudduñu. Fil isaahi, ca julleeg gee jëfe ko noona ngëneel la. Wa takkoonu suratal ula qabla saaniyati wa atwala, mu ne nga fexe ba rakka bu njëkk ba saar wa topp ca faatiya gën a gudd saar way topp ca faatiya ca rakkaab ñaareel ba, nga doxale ko noonu ngëneel la. Moo tax mu ne wa atwala, na gën a gudd moom saar wa topp ca faatiha ca suratul ula, muy saar wu jëkk wa topp ca faatiha ca rakka bu jëkk ba, mu gën a gudd xabla saaniyati, lu jiitu saar way topp ca faatiha ca rakkaab ñaareel ba, nga jëfe ko noonu ngëneel la. Mu gën laa leer, julli gu ne am na ñaari rakkaa yu jëkk ya dañ cay jàng faatiha aku saar. Mu ne nag rakkaa bu jëkk bi ginnaaw faatiha saar wa ca topp na gën a gudd rakkaab ñaareel ba ginnaaw faatiha saar wa cay topp. Yaa ngi jàng téere bu gàtt boobu ñuy wooye Laxdari yu te am solo lool ci jàngale diine, te kër yi mag ñu baax ñépp daawuñu ko sàggane ndax daa mën a jàngale diine. Moom téere bi ngay jàng di Laxdari yu, yaa ngi ci page 32. Abdourahman Laxdari yu moo ko bind, yal nañu ko Yàlla fayal. Jullit yépp a ko am ci réew yépp, ci dëkk yépp, ndax ñépp a ko soxla.